Mi ngoog am internet Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, dellu jox leen seen wàccuwaay, kontaane leen ay waaye itam dalal leen bu baax a baax ci Thiès Info. Mbokk yi nag, tey ñu toog ak ñu taxaw ak ki nga xamante ni nee naa leen su ngeen liiree li nga xamante ni moom moo di ay affiche am rek, ngeen xam ni dafa am lu ko naqari. Bu ngeen gisee ni mu solo itam, ngeen xam ni dafa am également loo xamante ni moom loo ko moo ko naqari. Ku baax, ñu ngi lay siyaar.
Di leen dellu siyaare, di leen ñaanal jàmm bu bëri bëri bëri, di ñaanal journaliste sénégalais, Yàlla defal leen jàmm ci seen taxawaay, taxawaay bu mot bu mel nii. Boo gisee sénégalais buy jooy, ku mu jooy bu mel ni yow, nga jël ko nekk sax sa nakari, jàpp ci xeex bi ba dëgër. Maa ngi ñaan Yàlla guddal seen fan, may leen wér bu bëri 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 bëri, te nga yàgg a taxawal sans ordonnance ci biir Sénégal.
Macha Allah, ñu gis la nga bind 36 mois sans salaire.
36 mois yi lu am la e biir école polytechnique bu Thiès.
Foofu nga doon liggéey.
Foofu lay liggéey. Chantier bi nga gis nii, 7 ans ren, 7 ans maa ngi toog. Entreprise yi ñu ngi koy Modou Ndiaye moo yore société bi. Léegi ñu liggéey ci société bi, wax bi nu mu métti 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 métti, 35 000 la ñu ma fay par weer, 35 000 par weer. Ñu liggéey depuis fondation ba bâtiment bi tey fi mu nekk nii. Ñu liggéey, di liggéey ak ñooñ, di liggéey ak ñooñ, ñu ngi ma fay par weer. El Hadj maçon bi moo tudd El Hadj Ndiaye, moom Mbuur la dëkk, mais Modou Ndiaye jamono bi ñu nekk nii mu ngi tëdd Amérique. Ñu liggéey ak moom ci kaw settaay, di liggéey ak moom, di liggéey ak moom, di liggéey ak moom, ñu ngi ma fay weer jotee ñu fay ma xaalis. Mu njëkk-njëkk rek mu ne mes bàyyi ma ak bagage bi, munu ma dem bàyyi bagage, ma bañ ma jëlee demee bàyyi bagage bi. Suba lu manqué foofu man la ñu topp. Saay saay bu jaaree sama gannaaw, bu ñu sàccee bagage du ñu laar saay saay.
Ani bagage yi?
Bagage yi am na yi ci des foofu ba léegi. Léegi ñi ànd noonu, ma toog 3 at yu mët ba ñu dem jël beneen waa ji encore, mu ñëw, ñu ngi ko no Isa, mu ñëw pour yàggale chantier bi. Ñëw suur boobu xoole ay yoon yoon, mu jël sama numéro envoyé benn waa ji bu nekk Dakar.
Isa lan la?
Isa kooku tamit maçon la, moo ñëw yàggale bâtiment bi. Bi mu ñëw yàggale bâtiment bi encore, ñu laaj ko problème bu nekk ci chantier, kuy garder bâtiment bi, ñu ngi ko yoral kaas ba léegi fayuñ xaalis bi. Ñu ne ma léegi mu boole ma ko waa benn waa ji mu ngi Dakar, ñu ne ko Racine, ñu ne ma kooku mooy ndawal état. Léegi bu ñu ne la ndawal état, ma jël sama yaakaar yëpp teg comme que ndawal état yëgg na sama problème, dana ko régler. Mu ne ma léegi ma bàyyi kooku mu liggéey chantier. Mu laaj ma ni mu demee, ma expliqué ko yëpp. Mu ne ma kan moo la jëloon? Mu ne ko Modou Ndiaye moo ma jëloon liggéey. Mu ne ñaata la doon fay? Mu ne ko 35 000 la ma doon fay par weer. Mu ne ma léegi waa ji ku ñëwoon foofu léegi Issa, bàyyi ko mu liggéey. Boo ko bàyyee mu liggéey, après comme que yor naa sa numéro, après dañuy jokko man ak yow. Ma teg yaakaar bu ñu continuer liggéey ak ki mu indi noonu, mu jokko, bu yàggee mun na nekk mu liggante waale ma sama xaalis. Ma continuer noonu di liggéey ak moom encore, jël di liggéey ak moom, di liggéey ak moom encore. Saay bu indi xaalis pour fay gars yi ñu liggéey foofu, mu fay leen bu pare, mu ne fàtte naa la ba cinq, mu bañ ma fay te xaalis bi encore di mel noonu ba 5 mois yi, 5 mois yi mat, ñu am problème ak moom. Keroog ba ñu dem dalal xel foofu la tiire xaalis 150 yi fay ma, mu desal ma 25 000 ba patron am ñëw fii, ma dem clamé ko ci moom, mu soog a yónni ma 25 000 yi ci des. Ba léegi ci kaw loolu mu taxawal, mu ne dafa bugg ay bagage, am na bagage yi nekk foofu ba léegi, mu ne dafa bugg ay bagage. Ku njëkkoon nekk maçon fii, ñu ngi ko ne El Hadji Ndiaye, ñëw na fii pour jël bagage, ma yóbbu ko inspection de travail. Keroog bi ma ko yóbbu inspection de travail, keroog la gëj foofu ba tey. Dafa war a ñu ñëwaat jël bétonnière yi jaay, mu gëj foofu. Isa mi ma la wax nii, mu ñëw encore yàggale chantier bu pare, mu taxawal, mu ne day yóbbu bagage. Mu ne ko bagage yi cuur boo ko laalee lu la fekk, bul wax man maa la ko def, yaa def sa bopp. Bagage boobu mu ngi foofu ba léegi. Te bagage yooyu, bu fekkee état Sénégal, Macky Sall, président Macky Sall ak autorité bu munta doon, sama kaa bi métti na ba fi métti bi yem. Yelwaanu ma de, yelwaanu ma de. Am nga bu doon ku yelwaan, dañu ne kii dee taalal loxo, boo amee nga jox ko, boo amul nga bàyyi ko mu dem ba suba. Mais yelwaanu ma de, sama ñàkk lay laaj, c'est soxaluma avance, soxaluma avance de. Ñi indi ma sama xaalis, fay ma ko, ñu fay ma sama ñàkk bi ma moom. Autorité bu munta dëgg ci biir Sénégal, fi mu toog maa ngi koy nuyu, di ko siyaare, di ko wax mu jàpp ci mbir mi bii xeex Sénégal yëpp yu mel nii mu jóg ci Sénégal, lii baaxul ci.
Yow fan nga dëkk?
École polytechnique bu Thiès mooy adresse. Man waa Casamance la, Casamance, mais polytechnique bi jamono bi foofu laa nekk. Foofu gëj naa foofu tuuti de, pour que même daaw dem naa foofu ci weer koor, mais ñemewu ma feeñ. Pour que boo demee ba yoral nit bor, ko doon joxe dépense sa kër, nga yoral ko xaalis, boo génne foofu bu ñu la yóbbee kaso, yaa tooñ sa bopp. Loolu moo ma dugal fi mu nekk nii.
Da ngaa yor ay bor Casamance?
Ma yor ay bor, yor ay bor, te fi ma doo liggéey laa teg yaakaar te mënu ma ko jot. Ñi dimbal ma ci sama ñàkk, autorité bu nekk Sénégal rek, ñi boole ragal Yàlla, ñi def cofel ngir Yàlla ak yonent, ñi tey ci lii problème bii. Bi Macky Sall ñëw fii ba léegi, keroog def naa paix pour gis Macky Sall.
Sécurité polytechnique, ñooñu seen loxo mu ngi ci biir, nanguñu sama jagi bâtiment fi ma def 7 ans. Bokk na ci ima ñaane ci li ma moom bésa tey. Te bëgg naa Macky Sall mu yëg ko, autorité bu munta doon mu yëg ko. Fi mu nekk nii son naa de, son naa de, te yelwaanu ma de. Sama ñàkk bind naa Macky Sall leetar, boo ko bindee borom leetar du ko jot. Mais saa yi boo élection amee, lu nekk fii tey, lu munta am ci élection, carte bi ñu sànni, président yëg ko. Mais lu tax buñ ko bindee leetar du ko jot?
Kan ak kan nga wax sa problème?
Problème bi commencé ci autorité yi, autorité yi, ci Macky Sall ci boppam moo seere réew mi ba sa tey. Dama yaakaar nakar bu mel nii, bu gisee mel nii, wala mu dëgg ko, wala ku ko dëgg jage ko, ñu bañ ko bloqué wax bi, ñu jotali ko président. Bii du leetar de, face à face la. Macky Sall, yow lay waxal, yaa ngi nii, yow lay waxal de. Macky Sall, yow lay waxal, jàppal ci combat bi de. Bind naa Macky Sall leetar, leetar bi demul. Depuis ci ñu corona bi ñu ne corona, maa ngi corona ak corona ci chantier bi ba tey, ba corona jeex. Waxuma sama métit de, gaa ñi ne corona métti na, ci ma moo gën a métti de, te waxuma. Bind ko leetar, leetar bi demul. Bind jabaram leetar, madame Faye Sall, ba léegi dégguma dara.
Loolu liggéey foofu, gardien?
Sécurité, maa ko yor sécurité bagage yi foofu. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla defal leen jàmm bu bari bari bari.
Mais autorité yi Thiès yi, kan nga ci seeti?
Autorité Thiès yi, keroog jour bu njëkk bi ma njëkk a génne ay fan yu bari, ma yàgg commissariat fale rond-point, boo jegee raay bi, boo wàccee raay bi rek, ma wàcc foofu taxawal ak morsi yi, commissaire ñëw romb ma foofu. Ba commissaire romb ma, mu dem commissariat police, wax élément, dem leen wax waa ji bale mu sumi yére xonk yi mu sol, mu jóg ci rond-point bi. Boy waa ko ñëw fekk si ma, mu ne ma commissaire, mu ne moom romb na la. Ma ne ko ankay, rond-point laa nekk, nit mun na ma romb. Mu ne moom a yónni de, mu ne ma, mu ne da nga war a dem sumi tenue morsi xonk yi nga sol, nga jóg ci rond-point bi. Mu ne ko ñaari la la yóbbante? Mu ne ma waaw. Mu ne ko benn bi, jóg ci rond-point mun na nekk, mais sumi yi mu régler problème bi mooy liggéeyam. Régler problème bi, lii mooy liggéeyam. Waxuñu ko pour sumi yére de. Mu ne ko jour bu réglé bi, bu waxoon ma gas pa suul yi sax, ma gas ko suul ko. Mu ne ko boo demee waxal ma ko, mun na ma tere rond-point bi de, mais munu ma tere grève ci biir dëkk bi de. Bu fekkee mënu régler bi, mu may ma liberté ci biir dëkk bi, ma wër ba gis ku may dimbal. Sama ñàkk lay laaj, yelwaanu ma. Yii mu ngi commencé yàgg de, pour que léegi mu mat weer. Wa dama koy sumi par ngoon, bu ma xëyee ma takkaat. Waaw, bi Macky Sall ñëw ba léegi, sakk naa pepe gis ko, mënu ma gis. Léegi commissaire, ma ne ko buy dem bu départ pour dem ñibbi, ma ne ko ba yeggee laajal ma commissaire, est-ce que moom salaire am mos na tardé? Maa ngi la xaar. Mu yàgg foofu, mu ne commissaire, mu wax ko commissaire, ñu toog lu yàgg, mu yónni ñetti élément. Ñu ñëw fi ma waxoon dama koy xaar, ma xaar ko foofu, ñu ñëw fekk ma wàccuñ ci oto. Ñu ne ma léegi njëkk ak teraanga, comme yow kilifa la, dañu la ñaan demal ba jeudi nga ñëwaat ñu wataani. Ma ne la amul wataani de, yelwaanu ma de, sama xaalis buy ñëw mu ñëw, ma tey ko, maa ko moom. Bu fekkee mën ngeen ko régler, ngeen régler problème bii moo gën bala ngeen régler bii. Dégg nga? Léegi ñu ne ma jeudi, jeudi boobu ma dem fekk ko ci biir am, mu ne ma yow keroog fekk naa la fale yaa ngi sànni xeer. Ma ne ko man mii? Mu ne ma waaw. Ma ne ko man mii? Mu ne ma waaw. Ma ne ko du man de, seet ma bu baax wala nga indi ma ki ma sànni xeer. Mu ne ma kon dama la jaawale. Ma ne ko kon commissaire, bul ma jaawale waat de.
Te yow ki la daan fay nekkatul Sénégal.
Mu ngi biir États-Unis fi mu nekk nii.
Ki la daan fay.
Ki ma doon fay. Léegi autorité lay waxal. Ñi wax ak société bii, société yi mel nii ci Sénégal. Tardement weer yi bari na de. Te kuy dund këram xamoo ni muy dundee. Ku liggéey yelwaanu, ku liggéey ñàkkam jox leen ko ñàkkam, boole leen ragal Yàlla. Dégg nga? Di leen sant Sénégalais yëpp pour que fi ma jaar ñu bari ñu xam Bani Adama, cofeel, yërmande, dañuy mujjee jooy ba ma fàtte sama bopp. Am na ñeneen boo rombee ñu ne dof bi la. Mais dof boo ci nga Sénégal, boo doful sa problème du faju. Boo doful sa problème du faju. Mais ku la yéene dof mu def attention de. Yàlla borom mbaar bi du lebale de. Loo ko yéene doom jàmbur, suba boo defu ndaa nga gis ko ci sa doom. Bu fekkee kuy ki Yàlla may sa njaboot su. Waaw, waaw. Loolu xaalis la. Boo yàggee yeneen place ñu ne la da nga war a bàyyi, toogal, yow du ko jot. Xam nga loolu du wax. Kuy xeex xeex bi mel ni da nga ko war a ñaanal Yàlla, Yàlla may la ndam. Mais nga ne ko yow du ko jot. Kooku bokk na booy compter sa noon nga boole ko ci. Booy compter sa noon nga boole ko ci. Di sant Sénégalais yëpp. Thiès, marché central ba marché Sam ba raay ba, Saay bu ma génnee foofu, ñu ngi yëpp ni ngi jooy, di leen ñaan ñi jégalu ma, ñi baal ma, pour que loolu yëpp maa ko indi. San xool bu tooy rek, bu ñu gisee mel ni ne xam dafa daw, ku génn ñëw wutu ñàkkam yelwaanu ma. Loolu boo ko gisee da ngay jooy. Ñemewu ma ko, ñemewu ma ko. Bu ma yoree li ma yoral jàmbur dem, bu ma yàggee ma fay, ma ñimi dem. Bu boobaa duñu ma yóbbu gendarmerie, mais buñu ma yóbbu foofu, xam nga li ñuy wax: kii bandi la, saay saay njublaam la. Te fekkee li Yàlla xam doy na. Bi ma juddoo ba léegi musuma jàkkaarloo ak micro journaliste, musuma wax ci rajo. Bii mooy première. Damaa sës, damaa sës di taalal yëpp loxo, ñi def ngir Yàlla ak yéen, ñi dimbal ma ci li ma moom. Bind naa Macky Sall lettre, bind naa madame Faye Sall lettre, bu mujj bi gouverneur laa bind lettre, maa ngi koy déglu ba léegi. Ibrahima Mendy, école polytechnique bu Thiès. Sama numéro 710 06 12, 710 06 12, 710 06 12, numéro bi 700 mu ngi 717.
77 la wala?
700 717 06 12, waaw, mooy sama numéro.
77 710.
06 12.
Voilà, mi ngi noonu, Ibrahima.
Mendy, école polytechnique.
Ibrahima Mendy, école polytechnique bu Thiès, foofu la doon defee li nga xamante ne moom moo di garde. Nee ñu dañ ko yoreel lu tolloog 36 mois te fayuñu ko salaire am. Loolu tax mu rango ay morsaam yu xonq, yor drapeau bu xonq, bind ci li nga xamante ni moom moo di 6 mois sans salaire. Waaye itam yor tableau bi nga xamante ne moo di tableau école polytechnique, pour ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan mën koo daal di ràññee. Nga gis bâtiment bi nii également fi mu doon garder et tout. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, lii mooy li ñu leen indiloon rek, di wax ni moom mi ngi nii, nee na du tàllal loxoom, waaye du bàyyi combat bi fii leeg jotul li nga xamante ne moom moo di li muy dagaan di ak xam ak yelleefam. Jërë ngeen jëf, seen mbokk, seen xarit Fall Damel feggoog si.